C'est important loolee nga xamante ni daal di nga ko ubbee. Alors, ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee bu baax a baax, internet yu ñuy bàyyi xel, way leen di ànd ak ñun, like, partager, puis abonné. Su ko defee mu yaatu, ñu daal di dugg ci ponk yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, tàmbalee ko ak marche doxu ñaxtu bi nga xamante ni démb opposition bi amaloon nañu ko, muy le Front pour la défense de la République di FDR. Gis nañ ci nag ay ténor yu baree bari daal di ko sekk, ku ci nekk ak parti politique bi nga xamante ni fa nga jóge. Laata sax may ñëw ci fond wu marche bi, kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko, juriste, naka nga gisee démb marche bi nga xamante ni opposition bi amalaat nañu ko encore une fois?
Waaw, marche boo xam ne daanaka ay non aligné la, ay non aligné, c'est-à-dire ku nekk da nga ñëw ndax sa propre intérêt. Amul kenn ku ci ñëw parce que dafa gëm kuréel gi xam ne moom lañ taxawal mu tudd FDR. D'ailleurs, ñu bari ci opposants yi dañoo bàyyi woon sax, ay Anta Babacar Ngom, ñooñu génn nañ ci bu yàgg. Même Khalifa Sall sax ñu ngi doon wax daa bàyyi wala bàyyiwul, mais ci démb gis naa ko te bii rek nga ko gisee. Yeneen yi fi amoon yëpp yi ay rappel à l'ordre doon def yu ni mel, yooyu yëpp daanoo ko ci gis. Mais démb da ngay gis benn pëccëxoo boo xam ne ay retaan sax daf lay mujjee jàpp. Waaye nga gis ne ñii dañoo ñëw pour wax ne libérer Lat Diop. Da ngay gis pancarte yi ñu yor ak affiche yi ñu yor pour Lat Diop moo leen indi. Ñoom seen yoon newul ci ñi si des, ñoom Lat Diop moo leen indi. Gis naa fa Jérôme sax Bandiaky, ñoo xam ne dañoo ñëw ne Jérôme Bandiaky moo ñu indi, nañ ko libéré. Ñeneen ñëw ne Abdou Nguer, ñeneen ñëw ne diw, ñeneen ñëw ne diw. Léegi nag opposants yi, ku ci mel ni ay Kiroukou Abdou Mbow, ñi nga xam ne mën nañu dajale ñaari nit. Nit xaaju nit sax mënu ko dajale. Amadou Mbow kii nu mu tuddee Abdou Mbow, xaaju nit mënu ko dajale. Léegi ñooñu dañuy profiter ci lu ni mel. Bu ci profité nag ñëw taxaw comme si que ne ñoom dañoo am ñetti nit te mënuñoo dajale ñaari nit wala xaaju nit sax mënuñu koo dajale. Démb ñooñ nag ñoo nekkoon ca foofu bëgg nga tàqal nit ñi, ay retaan sax daf lay jàpp, parce que après da ngay gis ne image waa Pastef lañ doon utiliser. Lu doy waar a ngoog noonu. Parce que lii day firndeel seen échec bi rek, da koy gën a leeral.
En termes de mobilisation.
Très bien. Drone nag daa baaxul, parce que drone na leen mujjee feeñal. Drone yéex naa ñëw ci réew mi. Parce que drone moo jóg ba ca kaw leeral ne ñi fi nekkoon daanaka matul 10 personnes. Ñu nekk mbooloo mu néew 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 goo xam ne da nga naan ndekete ñii seen wax ju bari jëb lii lañ mobiliser. Ku ci mel ni ay Mamadou Ibra Kane dem jëli. Non, loolu moom dafa ruslu quoi. Nga jàppee sa bopp autorité di def lu ni mel, nga jël image waa Pastef ba boole ci Ablaye Touré. Moo tax moom moo gën a leeral. Pape Ablaye Touré ñu boole ci image am, wane ko comme si que ne ñoom ñoo mobiliser lu ni mel démb. Moo tax suñu borom moom li muy def moom xam na ko bu baax a baax a baax. Mooy Pape Ablaye Touré boobu moo génne dénoncé, wane boppam ne lii man la te dew ma tegu ma fa woon tànk, lii depuis 2022 la. C'est-à-dire loolu ay xeetu manipulation la. Waaye tamit démb seen daje ba nga gis fa ku ci mel ni ay Massaly mi nga xam ne ñun ñaar ñoo bokk Thiès. Très bien, xam ne ñun ñaar ñoo bokk Thiès. Démb déglu naa ko, mais dangay gis un Massaly boo xam ne dafa reculer, parce que Massaly bi ñu xamoon mooy taxaw xataraay ci kaw Ousmane Sonko, saagu Ousmane Sonko, menacé Ousmane Sonko. Mais Massaly démb la doon wax way bu fekkee bëgg ngeen jàmm dinañ ci dem ak yéen, boo leen bëggul jàmm nangam nangam, commencé jënd glace. Massaly moo xam ne mu ngi taxaw tax am na loo xam ne mu ngi ci ndondam. Mooy lan? Gisoon nañ fi ñun ñëpp, parce que ay vidéo yu viral la woon. Mooy bi mu yoree pistolet, yéen a ngi koy fàttali. Massaly yoroon na pistolet ci événement 2021 2024. Yoroon na pistolet, nekk yor ko di taxaw ci rue bi di menacer nit ñi te mujjuloon fenn. Mais aussi Massaly dafa am suñu benn copain bu mu jàppoon Thiès. Ñu koy torturer ko, dugal ko seen oto bi di ko torturer, xaw koo rey ba pare tëj ko. Loolu ba léegi ñu ngi koy bàyyi xel te bokk na ci dossier torture yi. Donc Massaly moom rek bu ñu ko tegee ci yoon moom kaso la jëm. Kon tey jii seen regroupement boo xam ne ñii ñu ngi leen di toppee alal réew mi, ñii ñu ngi leen di toppee ay torture yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom am nañ ci part de responsabilité, ñii xamuñ fu ñuy taxaw. Parce que maa ngi fay gis ku mel ni Barthélémy Dias, moom xamul fu muy taxaw. Moom ñëw na, dafa ñëw pour ñëw nii rek, waaye ñëw bi àndu ci, parce que bu sañoon moom bu wootee fa la nit ñi di dem, waaye bu sañoon carte yi muy jéem a jar, yi muy jéem a jaay day jar. Parce que si Barth rek laa gisee carte yoo xam ne da ngay wër di convaincre nit ñi pour ñu jënd.
Ah, pourtant mi ngi jaay de. En tout cas mi ngi fësal ay photos.
Loolu Moom laa lay wax ni carte yoo xam ne kay, xam nga maa ngi koy wax démb, yaa ñuy jiite ak kaay ma jiite leen bokkul.
sur ses réseaux sociaux.
Yaa ñuy jiite mooy yow yaa ñu doy, Ousmane Sonko yow yaa ñu doy ba soit yow wala koo joxoñ moom lañuy topp. Bokkul ak dugg kër jàmbur ni jënd leen par force. Loolu mooy lan? Parce que gëmoo sa bopp, parce que kenn lijjantiw la. Même seen marche bi sax pour mu am dañuy woote ay téléphone.
Ah bon?
Waaw, yow.
Toll na foofu.
Même keroog bi ñuy waajal le 8, le 8, ñoom bi ñuy waajal seen caaxaan gi ñuy waajal, gis nga ñoom, n'est-ce pas, Assane Diouf ak keneen ki, nu mu tuddati, beneen booy bi xurum xaat, ñoom ñu toog noonu.
Abdou Karim Gueye.
Assane Diouf naan dañuy wo ñu ngi woote téléphone, di woote téléphone, maanaam dañuy woote téléphone pour am mobilisation. Da leen di jaral ñu jël seen téléphone, jënd crédit wala dugg ligne pour mën a woo ay nit ngir Yàlla ñëw leen ci marché bi. Ñooñ nag ñoo bëgg a taxaw ne dañuy jàmmaarloo ak waa Pastef. Ñooñ ñoo bëgg a taxaw ne dañuy contrecarrer, n'est-ce pas, le huitu Pastef. Waaye li doon wane ne ñoom ñi mën nañ jàkkaarloo ak ñi mooy démb moo nekkoon, n'est-ce pas, exercice bi. Démb exercice à faire à la maison lañ leen jox.
Maanaam test la woon rek.
Test lañ leen doon jox, mais jotuñoo jàll, dañoo échoué. Non seulement dañoo tricher. Tricher mooy lan? Mooy ñu jël image u mobilisation Pastef, jël ko di ko use ci seen compte yi, di wane ne ñoom am nañ mobilisation te ñetti nit newuñu fa woon. Beneen mbir, ay booy Pastef yoo xam dañ leen fay, image yooyu viral na, ñoo xam dañ leen fay, jox leen xaalis. Bi ñu leen joxee xaalis, ñu sollool leen seen lakos yi, seen caaxaan yooyu, ñu sol ko ba pare, naaj bi tàng, booy beru taxaw na leen di leen mbalak. Vidéo yu viral, di leen kaañoo, di leen mbalak, parce que ànduñu ak ñoom, Ousmane Sonko lañu àndal. Lan moo tax xale yi nag jël seen 5000 5000 ñu leen jox? Xam la moo tax?
Oui.
Parce que seen xaalis la. Yow mi sax am nga ci, yow am nga ci, man am naa ci, ñun ñuy toog ci plateau bi yëpp am nañ ci, parce que dafa am ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne sunu alal mu ngi ci ñoom. Alal jooju la ñuy jël di pasar pasaree nag. Lu ci waay jël, jàppal ne law na la, parce que am nga ci part. Donc nag ñooñu waa Pastef ñu fa nekkoon, xale yi, parce que jeunesse bi Pastef lañ bokk, jeunesse bi Ousmane Sonko lañ àndal. Donc boo leen convaincre ne da nga leen di jox xaalis, xaalis bi ñuy jël dañ koy jël, bi nga leen jox dañ koy jël, parce que dañuy jàpp ne seen alal la. Mais aussi ànduñoo ak yow, da ngay dem ba à un moment donné dañ la fay bàyyi dem seen yoon. Gis nga benn maire sax bu doon romb, ñu bëgg koo boole seen foule, maire bi teel a leeral ne dafa wàcce, yoonam newul ci ñoom. C'est-à-dire ñi fa daje woon ñëpp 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 ñëpp, forcing lañ doon def. Forcing looloo gën a doy waar, maanaam di forcer sa bopp nit ñi. Abdou Mbow mu ngi doon forcer vidéo 2 minutes, dégg naa ko muy wax ci cherté de la vie, ay reetaan daf maa jàpp. Abdou Mbow bu wax ci cherté de la vie, ay reetaan daf may jàpp. La moo tax pendant 12 ans yéen ngeen def ne boo leen liggéeyoon li ngeen waroon a liggéey, dañ toog fi ngeen wax ay cherté de la vie nangam nangam. Loolu ay reetaan sax la may def bu am Abdou Mbow di wax lu ni mel. Mais aussi Abdou Mbow buy wax, yow contentement bi ngay àndal mooy lan? Mooy day tëkkaatle bilan 12 ans ak bilan un mois, un an et demi. Lu doy waar ngoog noonu. Bilan 12 ans nga koy tëkkaatle bilan un an et demi, loolu dafa reetaanlu. Loolu day firndeel ne ñii xamuñu fu ñuy taxaw. Mais aussi ñi fi nekk nii dañ ñoo leen xañ jàmm, waaye ñi fi nekk nii, jéego yi ñuy def ak li ñu jot a teg, da ngay yaakaar ni ñii 10 ans lañ fi defagul wala ñii 12 ans lañ fi defagul.
Mais est-ce que l'opposition, maa ngi koy wax sànq encore une fois, beneen marche lañ amal démb, li ñuy wax, est-ce que ñi ngi koy dégg réellement?
Li ñuy wax, est-ce que ñu ngi koy dégg?
Oui.
Bon, bii tane na, bii gis naa ne am na benn sérénité sax boo xaw a am seen diggante, parce que dama daan gis ne seen génn yëpp saaga da si daan am. Mais bu démb bi daal moderne nañ seen langage, mais aussi yi ñuy wax yépp si kenn rek lañ koy wax, benn jëmm muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rek lañ amal problème, moo xam opposant yi, moo xam ñiy woote wooye seen bopp activiste. Ñoom bu ñuy kaas daal, kaas bi ñuy kaas yépp Ousmane Sonko lay doon: libéré diw, liberté de la presse, Ousmane Sonko moo tëj lu diw. Ba d'ailleurs sax démb ci benn plateau ci guddi gi am na ko ko doon wax, Bachir Fofana. Te Bachir Fofana li mu wax c'est gravissime.
Lu mu wax?
Loolu nag maa ngi ciy interpeller procureur, parce que démb moom Bachir Fofana mu ngi wax ne depuis bi ñuy woyal enquête ci Ngoné Saliou La malaise am.
Ngoné Saliou, oui. La malaise am, waaw.
Maanaam bi ñu ko woowee déglu ko.
Très bien. Xaw ma nag lu fa am la ak lan la bëgg insinuer, lan la bëgg wax foofu. Looloo tax dematuñ fële, nu mu tuddee?
Cybersécurité.
Cybersécurité. Léegi ñuy dem brigade de recherche wala ñu dem section de recherche ak beneen bi, nu mu tuddee, sûreté urbaine. Ba pare tudd ci dossier bii ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ne procureur waxul kenn dem leen jëli diw wala dem leen jàpp diw. Mu bëgg dugal ministre de l'intérieur. Ba pare wax benn malaise dafa am seen diggante. Autrement dit que ne ministre, n'est-ce pas, de la justice déggoowul ak ministre ak procureur, mais aussi déggoowuñ ak ministre de l'intérieur, comme si que ne ministre de l'intérieur dafay def forcing.
Ah bon?
Autorité am la leen bëgg a tegal.
Super procureur.
C'est ça, mu ngi la ko tuddee, mu ngi noonu.
Ba pare ne le procureur léegi mu démissionné.
Ba pare ne bu démissionné bu mu leen bett.
Waaw, wala ñu daax ko.
Très bien.
Moo ko wax.
Gis nga loolu nag, ah, yaakaar naa ne procureur pour mu leer, yaakaar naa ne du toog di seetaan loolu.
Déglu daal.
Xam nga nit koo xam ne weer yi ak fan yi lépp lu mu wax safaan la, lépp lu mu wax du dëgg. Ba d'ailleurs lan la ci après, waaw, diw moom ma induire en erreur, damaa juum wala def, waaw, bi may wax kenn.
Questionné moom moo taxoon a wax nangam nangam di jaxase rek. Kon kooku nag tey moom moo ñëwaat waxaat, te li mu wax c'est gravissime. Loolu soxla na pour ñu leeral ko.
Mais c'est quoi le rapport déjà, surtout ak audition Ngoné Saliou ak ñi li fi xew, ñuy woo ay nit di leen déglu?
La rancune en bandoulière.
Madiambal mu ndaw la.
La jalousie en bandoulière, c'est-à-dire jalousie dafa am ci métier bi aussi. Jalousie dafa am ci métier bi. Pour ñoom, maanaam Ngoné Saliou, le fait que mu dem te kenn tëju ko, mooy loolu dafa leen def problème ak ñeneen ñi xam ne dañ doon dem, comme ñoom dóor leen garde à vue, après mandat de dépôt, comme moom kaam. Léegi nag bu gisee ku mel ni Ngoné Saliou ak par rapport ak posture bi mu am te kenn tëju ko, loolu day jeexal xol ci ñoom. Li nekk ci xol bi nag mu nekk rendu rancune, loolu la doon génne, mais génne boo xam ne dafa ëpp, parce que mu ngi ciy dugal loo xam ne daanaka mën na koo yóbbuwaat kaso. Te loolu man maa ngi ciy xaar réplique bu jógee ci parquet. Procureur bëgg naa mu leeral mbir mi. Nan la koy leerale? Mooy ñu convoqué ko, mu ñëw leeral kàddu yi mu wax, fan la ko jëlee, parce que lii, attention, dafay jeter le discrédit sur nos institutions. Te loolu loi daf ko bañ, article 255 rek daf ko bañ. Parce que boo defee di bu la toppee diffusion de fausse nouvelle ba bare, nga def ci diffusion bi, nga def, n'est-ce pas, divulgation boo xam ne day porter atteinte, n'est-ce pas, wala mu, n'est-ce pas, jeter le crédit sur nos institutions, loolu un an ba 3 ans d'emprisonnement mën na ko ci fekk. Moo tax ma ne lii moom waruñu ko bàyyi mu jàll, nañ ko topp ba léegi. Donc en grosso modo, démb seen mobilisation boobu xam ne ñetti nit la woon, donc nekk na loo xam ne gàcce la, te lii dafa gën a dalal xel. Xam nga nag ñoom dañoo mënul communication, te loo fa gisoon démb, diw ànd ak diw, pancarte, diw moo ànd ak diw, diw moo ànd ak diw, contrairement ak waa Pastef ñi xam ne moom la ñuy jéem a jël def leen nawle, te Pastef du seen nawle. Pastef drapeau Sénégal la woote, te moom la mos a woote. Gis nga li xewoon ci Arena, loolu nga fa gisoon. Seen mobilisation yëpp loolu nga fa gis. Monza, loolu nga fa gis. Mais ci ñoom ñi da ngay gis ñii ànd ak Abdou Mbow jóge fee, ñii ànd ak, n'est-ce pas, Lat Diop jóge fee, ñii ànd ak ku nekk yow sa propre intérêt moo la tax a jóg. Mais aussi ñii ànd ak Badara Gadiaga mi ma dégg am ñu ko doon défendre démb ci télé bi, ku ci mel ni Bouba Ndour. Bouba Ndour, man ñii dañ ñoo napp, xaw ma lan moo xew. Parce que buñ toogee seen plateau jàkkaarloo boobu noonu, commencé par wax ñu ne Badara Gadiaga dafa war a génnee nangam nangam, te Bouba Ndour moo fi waxoon, du ma ko fàtte mukk. Biñ dossier Wally Seck bi mu ñëwee, biñ posé question boobu Bouba Ndour si cas Wally Seck, dane day généraliser, maanaam du personnaliser débat bi, du tudd ay Wally Seck, mais day généraliser. Léegi tey jii ñoom buñ bëggee teg, n'est-ce pas, benn cas, mu ne cas isolé, muy cas Badara Gadiaga, ne Badara Gadiaga daa war a génne moom kese, maanaam moom képp daa war a génne, parce que lan? Seen naataango la, ñoom ñooy toogandoo. Léegi ñeneen ñi nag ba pare dugg ci biir enquête bi naan Badara Gadiaga deful dara. Ku leen wax ne deful dara? Ndax yéen a yor, yéen a nekk juge d'instruction bi wala yéen nekku leen ko? Lan moo leen wóor ci enquête bi? Loo leen ci xam ba ngeen toog seen télé bi démb naan woy deful dara, dañ ko war a génne nangam nangam, mel ni yéen a maîtriser dossier bi? Deful dara te mu saaga seen kanam, deful dara te mu saagoon tamit seen kanam ci koor gi. Kon ñooñu nag ñoo mobiliser woon. Ñii dem nañ wala demuñu, waaye ñii demul woon seeni xoola nga fa, parce que ñoom ñëpp xam nañ, ñun xam nañ ne ñoom ñëpp ay opposants lañ, waaye ñu ci bari ci ñoom dañoo amoon kersay dem ca mbooloo moom, parce que gis nañ ne mbooloo mi daa nar a néew, te néew googu noonu la mujj. Te ñoom ñëpp force yëpp tase nañ, ay Khalifa Sall, leader opposition bi yëpp tase nañ démb, mënuñu am quatre personnes. Kon loolu rek day firndeel ne wax dëgg Yàlla amuñu benn envergure politique fii ci réew mi, amuñu benn poids électoral fii ci réew mi. Dañuy far gëm Yàlla, xam ne suñu Borom li mu dogal moom kenn mënu ko dindi. Faaw lu li maa yurit, man seen Borom, man maay def li ma neex te yéen mën leen ci dara. Te def na li ko neex ci Ousmane Sonko, da ngay gëm rek ànd ak moom. Toog noppal.
Très bien, jërëjëf juriste Daouda. Noo gisee démb génn opposition bi? Encore une fois, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, defati nañ doxu ñaxtu, yëkkati nañ ay kàddu, te it mobiliser nañ comme ni ñu ko gisee sur les images.
Waaw, xam nga luwee.